Salaamaaleykum mbokk yi, ravi de vous retrouver sur la chaîne leader muy Univers Info TV. Chaque jour day nekk mbégte ak contentement ndax jàkkaarloo bi nga xam moom la ñu tàmm di jàkkaarloo ak yéen, comme ni ñu koy defee saa su ne. Chaque jour dañuy fexe li nga xam ne mooy actualité, ñu ànd ci ak yéen. Moo tax nag tey ñu daal di ñëw seet si fii ki nga xam ne moo di délégué Amar. Mu nekkatul ko nit koo xam ne ce n'est plus la peine ñu koy présenter. Sans plus tarder, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, bu ko defee ñu jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi ak yépp loo xam ne ëmb na ci actualité rek, ñu fësee ko yaatal ak ki nga xam ne moo di délégué Amar. Délégué, noo def?
Maa ngi lay fay, soxna si. Di leen siyaare, di nuyu waa daara ji, ah. Gallo mi nga xam ne mooy seen kilifa, di sama xarit, di mbokk taalibe, ñu bokk Serigne Saliou. Ñu nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko. Di ñaan Yàlla naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim, maamam tedd jooju, mu matale ko, ànd ko ñun taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanee këru tarixa diine yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ñëpp te bàyyi leen fi ñu wér. Di baal ñëpp àq te di leen baalu àq. Di ñaan Yàlla sunu borom ñu teewee ko ay ati at, ay at yu bëri ci at bu bees bi. Mu bàyyi nu fi ni fi moroomam mi bàyyee. Ci barke Sëñ Tuubaa.
Délégué, ku xam xam la ci ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, mu nekk sa artiste, nga fësal ko ba àdduna yépp xam ko. Démb nag ki nga xam ne moo di Abba def sorteem bi, te sortie bi dafa am benn kaddu boo xam ne xaw na ci laal leen li nga xam ne mooy sénégalais yi, mooy fi nga xam ni Wally Ballago Seck mi ngi wax ni que ni dafa jël décision dem di waal baale ji fi nga xam ne moo di Youssou Ndour, mais mujjul am revenu ba 1 heure du matin, parce que yëkkati na téléphone am woo ki nga xam ne moo di Abba, mais comme si que dañuy bañ mu ñëw wala dara. Est-ce que Youssou Ndour ak ni mu toll waroon na def loolu ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck?
Comprendre na.
Wally Ballago Seck dafa am initiative baale ji, maanaam dem ci nga xam ne moo di Youssou Ndour. Mais dafa yëkkati téléphone am di woote, Abba di ko mettre en attente, maanaam di ko wax mu xaar wala xaaral, affaire yooyu daal. Ba boobu Di woote, mu ngi toog nag ba 1 heure du matin, amul revenu boobu, maanaam kenn defu ko signe, defu ko dara.
Wally moo yëkkati téléphone am di woote.
Mu obligé daal di toog këram, parce que nee na ba 1 heure du matin xamoo foo jëm tamit, da ngay obligé nga toog. Ak ni Youssou Ndour toll, est-ce que war nañu doxalee noonu ak ki nga xam moo di Wally Ballago Seck tamit fi mu toll moom it?
Non, comme tey jii Wally am na yéene, am na liberté dem fu ko neex baale. Parce que loolu day wane ne que aar bi ñëpp ko bokk, te ñun ñëpp bokk ndey bokk baay. Moom tëjalul bunt kenn. Kon ku ko tëjal bunt it yow la. Moom su tëjalul bunt kenn ci aar bi. Nit ku am yéene, muy artiste, di woykat, di fecckat, ku mu mën di doon, boo amee yéene baale Wally, demal nga baale ko. Te Wally am na ay artistes yu koy baal si.
Dëgg la.
Di ñëw nice, di ñëw soirée am di ko baale. Moom tamit day am yéene dem ci soirée jàmbur, dem baali na fi Momo Dieng. Baali na fi kuti boobu doon wax oto ba baaxut, comprendre nga, baali na fi keneen ak keneen ak keneen.
Ban kuti la?
Kooku doon wax oto ba baaxut, comprendre nga, baali na fi keneen ak keneen ak keneen. Kon Wally am na liberté pour dem ci yeneen artistes yi. Jàngale wane na nekk artistes yi ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc awma ci lu ma ci ñaaw lu dul di ko rafetlu. Voilà.
Mais Youssou waroon na ko accueillir, wala ki nga xam ne moo di Abba, ñu daal koy wax fi nga xam ne fa la leen war a fekk, parce que tamit.
Loolu kañ la woon soirée?
Di ko bàyyi ci biir démb, ci déclaration bi la ko Wally Ballago Seck def, di ko wax ak Abba ba mu naan.
Wally Youssou Ndour doon tëgg démb.
Bal grand bal.
Mooy le premier bi. Ah, xaw ma pa loolu moom mënuma ci indi ay leeral. Man nag gisuma benn yoon foo xamante ne ni que man soirée Youssou Ndour bi sax après laa ko yëg. Parce que man damay focus ci Wally ba du ma yëg yeneen soirée yi xew, wax dëgg Yàlla. Après laa gis daal première dame di feccet yooyu, ma laajte li la na ñu ne Youssou Ndour moo doon tëggat yooyu. Donc loolu la rek quoi.
Ngeen def Li ngeen def tournée ci li nga xam moo di Wally Ballago Seck, tournée bi nga xam ni def na ko, ñu gis ci innovation bu rëy a rëy, ndax ñi ngi ciy gis njàpp, di ci gis Banaya, Arma ak ñeneen ak ñeneen, ba nit ñi sax ñu ngi naan seenu Wally bi fecckat yi dañoo bëri ba mujj da ngay remarqué.
Mënuma ci indi ay leeral loolu. Seen yoon nekku ci.
Cëppaxoo bi, cëppaxoo
Seen yoon nekku ci, ñoo tey, ñoo tey. Li wér bi wóor mooy njàpp. Ñiy tëggal Wally ñëpp ko bëgg. Ndax bu yéegee da ngay gis ñoom ñëppay ree. Te loolu la ñuy soxla ci artiste, ñëpp bëgg la. Scène bi ñëpp bëgg Wally, ñëpp bëgg njàpp. Ndey Njaay bànne yaa waxaale wu ma ko. Waaw, sagam ñi nga xam ne ñooy àndat Wally di liggéey at ñoom ñoo leen ñoo njëkk a d'accord, ñoom bëgg ñi nga xam ne ñoo fa ñëw. Waaye keneen ku bañ lu ñuy saf.
Mais nag ci kii boobu la ñu gisee ki nga xam ne moo di Arma Ndiaye, boo xoolee ni ñuy feccee, comme si que dérangement dafay am.
Non, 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 Arma kay da ci am fierté, ndax boo xoolee Arma, boo ñëwee ci soirée yi sax gis Arma ni muy waxtaanee njàpp, da ngay xam ne kii dafa yàgg bëgg lu mel nii sax. Ñoom dañoo yaatal de, gis nga Ramdaan, ñoom ñëpp a yaatal, kenn xatalut. Ndax xam nañ ne seen kilifa xatalut, bu ñu xatalee rek dañuy sonn. Moo tax ñoom ñëpp a yaatal. Bu Papis Ndiaye xataloon du day metti, bu Amady Badiane xataloon day metti, bu Maysi Ndiaye xataloon day metti. Te ku nekkat la nga doon ci biiram daal. Amady Badiane patron la ci côté fecc yi. Papis Ndiaye patron la ci côté la muy def, Mbaye Si Ndiaye patron la ci côté la muy def, te ñoom ñëpp a yaatal, ñoom ñuy patron yi.
Waxuma laat kilifa gi de. Waxuma laat président de. Waa ñoom bu ñu xatalee kon dina metti di. Ramdaan ñoom ñëpp a yaatal, Faramareen ñoom ñëpp a yaatal, fan su waale yi ñëpp a yaatal. Ñun xataluñ de, xataluñ benn yoon. Te ñëwug njàpp at ñëwug Ndeye Ndiaye Banaya neex gu mu neex waa Ramdaan at apprécier bu ko waa Ramdaan apprécier moo tax mu neexee nii.
Mais Wally da ko doon xaarloo ci biir intégration ba léegi daf ko ni pour mu xaar.
Kan xaar?
Njàpp xaar.
Fu muy xaar?
Mu daal di laaj autorisation ki nga xam moo di Amady.
C'est normal parce que Wally ku nekk cër ba nga am da la koy jox. Xam na ne Amady moom cër boobu da koy jox ba mu mat sëkk, du jéggi cëru Amady di def leen ndax respect bu mu leen jox. Moo tax mu jaaree ko ci Amady ne Amady mooy papaam. Bu Amady d'accord nag amul problème, Amady d'accord na ko ci kaw seen bi. Moo waral njàpp ñëw di fecc am façon yu muy fecc yëpp, te bu yéegee public bi yëpp ay kontaan. Bu yéegee scène bi ñiy tëggal Wally la ñuy kontaan, Wally ci boppam day kontaan, Amady Badiane day kontaan, waa ku mer lu mu ñuy wàññi.
Mais temps bi mu doon am ci Sidi, Wally may ko Parce que boo xoolee.
bokkul. Bokkul, bokkul, parce que loolu ay soirée yu amul njariñ la. Kenn du ko seetaan, kenn du ko déglu. Kii nag dañ koy seetaan di ko déglu. Kon daa am, gis nga seen Wally dafa am organisation bu fa am. Nekkul ne da ngay ñëw rek son chaque jour nga yéeg, chaque jour nga yéeg. Dafa am ku nekk son bi nga war a yéeg di ko fecc. Même Amady Badiane bu ngeen xoolee ñoom dañoo am son yi ñuy fecc, Balaga Boys dañoo am son yi ñuy fecc. Am déet?
Dëgg la.
Yaa ngi koy bàyyi xel. Kon su seen Wally dafa am organisation, yeneen seen yi nag organisé wuñ dara parce que xamuñu dara te mënuñu dara, moo tax duñ organisé wu seen bopp. Loolu la rek.
Mais chute bi nga xam ni ki nga xam ne moo di Sidi Diop am na ko ci spectacle bi nga xam moom la doon def Thiès.
Waaw.
Ñi bari ci nit ñi wala ñenn ñi ngi naan xuloo bi la, wala ñi naan loxo Wally wala fara ceeke yi, maanaam chute bi nga xam ne am na ko, daanu bi mu am sur scène.
Lan ci? Lan ci? Daanu Waaw, xam nga tey buñ demee ñun ba buñ demee Gambie, bàyyi la Sénégal, nga war a tëgg Thiès. Wally war faa tëgg ci ëllëg sa. Ñu jox la ci camp Sapeur bi nga xam ne daanaka sama saal bee ko ëpp, mënoo koo feesal. Waaw, polémique boobu boo bañee mu siiw, faaw nga indi benn provoqué benn affaire boo xam ne mooy jur polémique.
Kon da nga jàpp ni Sidi Diop daanu bi mu daanu ci scène da koo def.
Dama laa jox exemple, dama ni Buñ la joxee camp Sapeur, ngay diiran nit mbagg, kooku dem Gambie bala fi, bàyyee la dëkk bi, yow moom génn na frontière, bàyyee la dëkk bi pour nga yëngal. Waaye buñ la yóbboo Thiès, camp Sapeur bi nga xam ne moo nekk Thiès te sama saal bi ëpp ko, mënoo koo feesal. Gàcce googu bu fekkee ne bañ nga journaliste yi tiitiré ko muy jur polémique di den gàcce ci yow, faaw nga indi benn provoqué benn affaire boo xam ne mooy indi polémique. Mooy waral daanu am, mooy waral daanu yësi am, mooy waral mbëkk poto am, mooy waral ay crise am, yooyu yëpp moo koy waral. Waaw, loolu la rek.
Mais ñu daal di ñëw ci datam bi nga xam ni jàppoon na ko dem Zénith, ñu jékki-jékki gis ni daf ko annulé alors que affiche amoon na.
Tubaab yi fowuñu, folowuñu. Loolu sénégalais yi la ñuy nax, mais tubaab yi kenn du caaxaane seen liggéey. Man nag dégg naa ñu ni plainte bu waroon a am la parce que dañoo gis benn affiche boo xam ne tubaab yi ñi moom Genève gis nañ benn affiche boo xam ne muy daw ci réew mi di Sénégal, te affiche boobu ñoom gisuñu benn yoon foo xam ne waa Genève ñoom ñoo def contrat wax ne date bi kii dafay war a tëgg. Tubaab bi ci boppam jël seen responsabilité def seen plainte au niveau de l'international mu jógee boo xam ne français yu jógee wàcc fii ci réew mi. Parce que loolu day yàqal ñi nga xam ne dañoo bëggoon a jël date boobu pour tëgg ko biir Genève. Buñ gisee affiche boobu duñ mën a sawar a tëgg parce que dañ naan date bii lañ bëggoon te am na ñu fay tëgg.
Mais est-ce que Sidi tamit bu demee ba am initiative Affiche am.
Waaw, déglu ma wax la rek, déglu ma wax la rek. Tubaab bi xam ne ñun gisuñu kii fu mu ñëwee si ñun, ñu defal ko contrat ba muy am sañ-sañu di jël affiche naan day tëgg Genève te amul contrat, te ñun mosuñu ko gis, xamuñu kii mooy kan, xamuñu day way, xamuñu day taasu, xamuñu day taaxuraan. Tubaab bi ci boppam jël seen responsabilité bopp def seen plainte, ñu yëg ne plainte boobu ma ngi ñëw, ñu retirer Genève fi parce que loolu c'est grave nga jël date boo xamante ne nii que def affiche te amoo contrat ci réewu tubaab bi.
Mais ak Sidi ak
te saalu Genève caaxaanuñu. Boo bëgg, boo duggee ci internet bi nga def Genève, dañ lay wanal maanaam ñu war a tëgg 31 décembre ba atum 2024 bi ba muy jeex lañ la koy wan ci seen affiche. Waa léegi kooku turam nekku fa, photom nekku fa, affiche am nekku fa, mu jël suñu benn date ne daf ko war a tëgg Genève. Waaw, mais léegi tey bu keneen jógee woon fële, tey boo jógee woon fële war a tëgg Genève, bëgg date boobu nga xam ne ñoom moom lañ jàpp, boo gisee seen affiche doo fa mën a demati, da nga naan date boobu jël nañ ko. Waa léegi loolu du yàqal tubaab bi? Tubaab bi xam loolu nag ñu def plainte bi. Te it dégg naa ñu ngi dox ay ci dox ci suuf pour ñaan njekkat yooyu ñeen xool ba xam nan lañ koy négocier.
Mais Suba teel ak ni mu toll, Matar ni mu toll.
Suba teel, suba teelu ñëpp la.
Ñu daal di jël seen def ni carrément Sidi day dem fi nga xam ne moo di Zénith.
Suba teel, suba teelu ñëpp la. Bu ma tuddal duru suba teel, suba teel, suba teelu ñëpp la.
Ah mais suba teel nag ñëpp xamee nañ ni mooy labelu Sidi Diop.
Yow juddoo fekk ko fi, sa yaay yàggu cee dem marché di la toggal, nga naan suba teel nangam.
Mais est-ce que sañ-sañ boobu
Da nga man maa ngi nii fajarteel maa ko moom. Mais dama ni fajarteel musique laa am.
Fajartel Musique.
Mooy sama bos.
Yan artistes ñoo ci nekk, comme ñan?
Maa ngi xool booy nànk nànk, bëreegu ma nag, jàngkat yee fa ëpp. Jàngkat yi moo ñoo fa bëri, mais xam naa dafa leen xaw a wàññi parce que gis naa ne daal jàng ji jàng yi doxut. Waaw.
Mais léegi kon date bi nga xam ne nag annulé nañ ko ci Sidi Diop, kon loolu stratégie buñ tegoon la, mais nekkul date boo xam ni.
Waaw, ma ngi mel ne tey bi Pape Diouf taxawee ne day tëgg esplanade bu grand fee fa, nu mu tudd, déedéet, fële, waaye fii Arena.
Arena.
Bi mu taxawee ne day tëgg Arena ba mu yàgg, ñu jékki saa ne Aline arrêté nañ ko. Ñu xool xool, amuñu pexe, ñu dem Baaru Moon di ko xëccoo. Waaye léegi ki doon yootu Arena far antu dox ci kaw sénégalais yi ba nga xam ne ñëpp ngi waajal naan Pape Diouf day tëgg Arena, far Yàlla dogal antuwut. Ñu ni fan lay mujjee? Ñu ni mu ngi mujjee Baaru Mondi di ko xëccoo. Biñ laajee Baaru Mondi, Baaru Mondi ci boppam at si nekk Baaru Mondi ñoo ni bugguñu ndax bu ñu tëggee du fees. Ñuy dem di dem di dem bañ ni Pape Diouf bi du antu. Waa léegi nañ xool booy bi, fexe nuñ ko colomotifer ba mu bind affiche ne day tëgg Genève. Gis nga, nañ bàyyi sénégalais yi ñuy nax. Bépp sénégalais bu yor internet, boo duggee ci internet bi bind Genève, doo fa gis affiche, doo fa gis turu Sidi Diop ba àdduna di tukki doo fa gis. Comprendre nga fi may waxe baax a baax a baax. Nañu bàyyi caaxaan yi. Genève du ay caaxaan. Genève ba fa Wally di dem, benn naara ko tëgg yóbbu ko fa. Yi booy yi fi nekk yi yëpp ay courtier lañu woon. Ba muy dem Bercy kazalika, ay kilifa ñoo tëgg Wally foofu, jël seen xaalis def ko ci. Booy yëpp ay courtier lañu woon bi Wally di tëgg. Bala maa dee nag ñu naan ah, diw moo ko yóbbu woon, xaw ma Genève, xaw ma naa nga ma. Loolu ay kàcc la. Courtier la woon. Wally ko yóbbu Genève ab naar la. Ko yóbbu feneen ak feneen, ay ñooñu ay borom yi xaalis lañu. Ñoom ay courtier lañu woon yoo xam ne ñoo nekkoon interprète yi di dem ak a ñëw. Voilà.
Ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moo di sorti Pawlish Mbaye bi laal na fara maare ni fara cekke yi, ndax ni nañ yéen ci seen biir da ngeen di jay, ay jaykat ngeen, da ngeen di jay Wally, ndax ku ko ci waxu sa ceeb du niin moom Pawlish.
Wally de ànd nañ daanaka 15 jours yi yëpp ñu ngi koy ànd ci tournée yi, waaye gisuma ci kenn koo xam ne muy ñi nga xam ne ñoo àndoon ci convoi yi di dem, képp ku ciy jaay jaay Wally nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu kaf foree lañ fa nekk woon di ambiance. Ku ci war a wax Wally dëgg tamit, di nga gis nga wax ko ko ne ko Wally lii ak lii, mu ànd ci réew def ko. Waaw, jay mooy ki nga xam ne da ngay topp ci ginnaaw naan ko ma sàmba ma dem ba nanga ma nanga mu ni comme tey jii lii nga xam ne photo, xam nga lii noir la. Mu leer na ma ne lii noir la. Yow Wally nga toog fii ne lii de blanc la. Te noir la. Ma ànd ak yow ci yow ne la blanc la. Loolu mooy jay, loolu mooy naafeq. Waaye bu lii nekkee noir, waaye leen lii blanc la, ma ne ko du blanc, noir la. Loolu mooy nit. Te it ñi àndal Wally loolu la ñuy def. Gisuma ñu jaay ko benn yoon. Voilà.
Mais Pawlish Mbaye, ku ko xamoon xam nga ko ci benn jige bu mu jige Wally, parce que bëri na ñun ay match nocturne yoo xam ne univers doon na ko couvrir, dañ ciy gis Pawlish Mbaye.
Waaw, moom daa war Wally problème.
Non, dañu comprendre le fait que mu def sortie boobu di
Waaw, tey jii xam nga bu fekkee ne da ngaa nekkat Wally, gëm Wally, nga wane ko ba ñëpp gëm ko, ngay dem ci yeneen label ci suuf di fayee ko ci nga xam ne ay noonu Wally lañ.
Kon da nga jàpp ni Pawlish Mbaye dafa nekk suba teel
Non, déggoo ma de, dama ne bu fekkee ne que tey jii délégué Amar mii ni mu mel ci Wally ba ñëpp xam ko, mu wëlbatiku ci suuf, man délégué Amar di dem ay yeneen label ñu may jox xaalis pour may dem ci ñooñu suul tout le temps, guddi at bëccëg. Waa mais yow bu dee nit nga, di nga ma ragal nag. Am déet?
Mais Pawlish, mais délégué, li nga wax dafa xaw a maanaam da nga ko gis wala da nga ci am certitude ñu leen la?
Waaw, dama ne Damaa gis, man damaa gis ba taay oto di gaare, gis naa ay oto yuy gaare, gis naa ay taxi yuy gaare.
Da ngay dem ba suba teel di kii loolu.
Man kaay moom damaa garaaw de. Ay am naa pion yu nekk biir foofu noonu sax, li gën a dee ñoo xam ne dañuy liggéey at man.
Te ñu ngi biir
Ñu ngi biir foofu, te ba àdduna tukki duñ xam ñan laay liggéeyal foofu. Te man nëbbatuwuma, làqatuwuma, du ma seen morom daal ñoom ñëpp. Gis nga nit boo ko bëggee da ngay sincère, bul dem feneen, bul dem ci ma sàmba, bul dem ci ma kenn, gëmal ci li nga nekk, nekk ci. Gis nga ku am conseil booy jox Wally wala nga war a am looy dolli Wally, du ci internet nga koy toog di ko wax. Ku ci nekk war ngaa moom amul sens interdit kër Wally moom Pawlish, non. Am na lu muy yedd Wally, du taal otom dem kër Wally, kenn da nga wax bul dugg. Wala daa def lu tax ñu demee kër Wally ñu téye ko fa, dafa def am lu mu def. Ah, loolu ngeen war a questionner. Question bi loolu la, da ngeen koy laaj ba xam dafa am lu mu def ba bu demee kër Wally ñu téye ko. Question boobu moo am solo.
Waaw, Wally tamit.
Parce que bu ngeen xoolee ay vidéo Pawlish Mbaye, musul am sens interdit kër Wally. Dafay dem lu mu ko neexee. Am déet?
Dëgg la.
Waaye léegi bu ngeen demee ba toog gisatoo leen mu koy def loolu, question bi mooy yow lu tax nga am sens interdit kër Wally, loo fa def?
Ba tax mënta wax li nga xam ne mooy.
Voilà, loolu moo am solo, loolu mooy question bi. Voilà, mais toog naan ay ñi wër waaleet, gis nga Omaro moo wax dunq rek at Baye Zal at Amady Badiane, parce que ñooñu liggéey at ñooñu dañoo maanaam gis nga chaque jour ma dégg ñu naan Baye Zal dafa boleke ma Samba, dafa boleke ma Demba. Baye Zal daa am lu muy dogal ci kër Waale di boleke waate. Baye Zal liggéeyam la tal di ci concentré wu ci li ko Waale sant. Am déet? Baye Zal du sécurité Waale di. Am déet?
Dëgg la.
Du garde wut Waale di ba tax nit buy ñëw mu koy bloqué. Waaw, nañ bàyyi caaxaan yi te ba demee ak xel quoi. Voilà.
Ki nga xam ni moo di Wally Ballago Seck ci tournée yi nga xam def na ko, mais bi nga xam ne mooy Bal des Faramareen, keroog dañ ko gis ci butigu af jumeau Afia di ko xam muy xamal ni que le fait que embouteillage amoon ba ñi nga xam dañoo def réservé woon table. Jotuñu woon dugg, nee na xorom la ci. Est-ce que noonu la waroon toll?
Ah waaw, bis bi moo ko laaj nag, waaye lu ko ndaw.
Mais tamit ku réservé table 1 million et quelque wala nga réservé plus.
Waaw, mais loolu du ci Waly, du ci Waly di. Waaw, du ci Waly di. Ci kan la kon? Yow loo jàpp yow, ci kan la?
Moom laa la bëgg a laaj.
Waaw, du ci Yàlla la. At embouteillage. Waly dem ba xajatul ay grand théâtre yooyu noonu. Il faut ñu xam loolu. Il faut ñu xam ne Waly xajatul ci genre espace yooyu noonu, ay grand théâtre, ay foire, ay place de souvenir yooyu xajatu fa. Nañu sóoru lu mag li, nañu dugg ci lu mag li, te déwén incha Allah foofu la ñuy dem. Voilà.
Mais ñi naan ki nga xam mooy délégué bokkul biir Faramareen, Fara Cekce la bokk.
Fara cekke? Non, non, du ma fara cekke nag. Fara cekke yi samay nawle lañ, samay xarit lañ rek, mais nag man wax dëgg Yàlla ku ma xam-xam ne ci Waly laa mos a ne te ci Waly rek laa ne. Jógewu ma feneen.
Mais Youssou Dieng dafa def sorti lim tur yu bari que ni ñoom bokkuñu biir Faramareen.
Waaw, man moom waaw, Youssou sunu mag la, sunu frère la, nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla sunu mag la, sunu frère la, nit ku baax la. Te it gis nañ taxawaayam, gis nañ liggéeyam. Man wax dëgg Yàlla bokkuma Faramareen, bokkuma fara cekke, bokkuma fenn. Fan sa Waly laa boo xam ne tey jii sama artiste moo ma ñor te moo ma intéressé. Kanam wax la yi ngay tudd nii, ay Youssou Dieng, ay Massambaat, ma dema intéressé wuñ ma. Yitteeluñ ma sax, awma ci ñoom soxla. Man Waly moo ma ñor te moo ma intéressé. Ci kooku laa am soxla. Te xam nga ci kooku lu tax ma am si moom soxla mooy mbégteem mooy sama mbégte. Bànneexam mooy sama bànneex. Mais ay Youssou Dieng, ay Samba Diangat, Ibra Diangat intéressé wuñu ma. Pour te dire vrai, ngeen xam ko nag tey. Soxaluñ ma sax te yitteeluñ ma, awma ci ñoom soxla. Du ma toog ba waxtaanee leen, du ma toog ba woo leen téléphone parce que ñoruñu ma te intéressé wuñu ma. Man Waly moo ma ñor, intéressé ma ak soxnaam. À part loolu keneen intéressé wu ma. Point.
Mais le fait que mu sort mu génn di wax loolu, est-ce que tamit loolu nekkul comme genre humiliation wala bëgg a suufeel nit ki? Parce que Parce que le fait que mu ni diw ak diw
Non, fi Yàlla rek mën a humilier doomu aadama. kenn mënut a humilier kenn kenn kenn. Man Waly ma ñor ta moo ma intéressé. Du tee nag am naa fa ay nit yoo xam ne dama leen a bëggal sama bopp, samay nit lañ. Ndax jàpp gi nu jàpp Waly at fi ñu teg Waly. Ku ci mel ne Amady Badiane, ku ci mel ne Mbaye Si Ndiaye, ku ci mel ne waaram daan daal ña fa nekk di liggéey. Man naa leen bëggal sama bopp parce que gis naa fi ñu teg Waly. Te mënoo bëgg Waly nag bañ Ramdaan, mënoo bëgg Waly bañ délégué Amar, mënoo bëgg Waly bañ Omaro, bañ Baye Zal wala nga bañ Amady Badiane. C'est impossible. Parce que tey Baye Zal lu yokk ci Waly rek lay liggéey, Omaro lu yokk Waly rek lay liggéey. Comprendre nga? Tey Waly tamit roof leen ay pexe ñoom ba tax seen liggéey yooyu di avancer. Waa léegi bu fekkee ne man damaa bëgg Waly te muy dëggu ci man, ma ñëw bañ Omaro, ma ñëw bañ Baye Zal, wala ma ñëw bañ Amady Badiane wala Mbaye Si Ndiaye, keneen ak keneen, kon sama bëgg ci Waly daa des.
Mais nee na moom fekkee na ci saal Wally di harceler sax ñenn ñi te comme genre yéen ñi nga xam ne bu dara xewee yéenay génn. Pour ngeen bàyyi wax ji, wax loowu leen da ngeen di wax.
Man du ma wax ci lu ma gisul nag, wax dëgg Yàlla loolu man gisuma.
Moo ni carrément fekkee na loolu ci saal Wally di def loolu.
Ah moom waaw, moom moo ko fekkee te gis ko, man gisuma loolu.
Est-ce que mën nga am genre wax yooyu ak Wally Ballago Seck?
Waly bu toogee nii ma toog sax du wax du ma wax parce que dañoo rusante. Gis nga embouteillage bi. Lii du ci mu Waly, Yàlla la, suñu borom moo ko jagleel.
Dëgg la.
Mënuñu ci dara. Mosuma toog nag Waly di wax loolu.
Mosoo ko.
Man li may def sama man la sama coobare bopp la, man la intéressé, intéressé wul ku Yàlla bind.
Waaw. Ñu gis ki nga xam ne moo di délégué 31 décembre mu yëg-yëg bu am solo boo xam ne daa ñëw andi ay teraangaam. Daal di sargal waykatam.
Waaw, loolu sama yéene la, mooy yéene bi ma am ci Waly jéggi romb na foofu. Parce que montre boobu maa toog ci internet bi gis mu rafet, ma xam ne moom yéene la ci bu ma am jëmale ko ci moom, ma def commande bi mu jóge États-Unis ñëw at jaaro bi. Donc yéene la bu ma am te bis boobu wax naa ko bu ma amoon lu raw loolu dama koy jox.
Te it yéene naa ci, am naa yéene ci moom lu ëpp loolu, wax dëgg Yàlla. Am naa yéene ci Wally lu ëpp ay montre, ay téléphone, ay otoot yooyu noonu. Su ma yéene dëgg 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 te bëgg naa Yàlla sunu borom mataleel ma ko, mooy jëndal ko benn jet privé boo xam ne mooy seul artiste bu ko am ci Sénégal te moo ko fi njëkk am. Voilà.
Tey bu ñu doon xayma montre boobu, ah, ci ban prix la? Ñuy naan 2 millions, 3, 4?
Waaw, prix bi nag moom yéeme na te jéggi na dayo. Jàpp naa ne bu ngeen xoolee, bu ma leen waxee marque montre bi, su ma ko jugul marque montre bi, bu ma leen ko wanee, bu ngeen ko xoolee ci internet bi di ngeen gisal seen bopp prix bi. Xam ne du montre walaakaane yi nga xam ne dañuy dem, artistes yi nga xam ne dañuy dem Colobane di jënd ay montre, comprendre nga? Voilà, montre bi daal xam naa ne montre bu am solo la. Te it yéene bi mooy yéene naa ko sama artiste, jëndal naa ko, jox naa ko. Amul polémique, amul polémique, ndax ñoom yeneen artistes yi nañ fexee wuti booy bu leen jox montre. Tey xam naa ne sax duñ ko am.
Ban marque la?
Xaar mu xool marque bi, parce que montre bi. Montre baa ngi nii. Xam montre bi Xam montre bi du montre ay bëccëg suba ñoom, maanaam ma def ma jox la gàttal ci montre bi, prix bi.
montre bi.
Ñoom 2024 bi ba 2026 seen dépense su kër mooy njëgu montre bi.
Maanaam?
Yeneen label yi. Njëgu montre bi 2024 ba 2025 jeex. Seen dépense su kër mooy njëgu montre bi. Mooy waa suba teel ak waa bëccëg. Te di tënk na loolu rek, tënk na.
Ba pare tamit nga teg ci xaalis bu baree bari.
Waaye yéene la rek te des na. Waa li sama yéene ci moom ëpp na ay xaalis ak ay montre. Barkeb Serigne Saliou mi ma yaakaar. Billaahi, bu ma Yàlla dénkoon ay milliards, ma jëndal Wally jet privé. Barke leeru Alxuraan. Parce que sama yéene la. Waaw.
Kon ki nga xam ne moo di délégué Amar bokkut ak ñi nga xam dañuy ànd ak artiste di xaar ci moom jox jox, ndax bu ñu xoolee cadeau yi ak li nga xam ne moom nga def si sur scène, da nga ànd ak moom te Yàlla
Te Yàlla rek maa ko bëgg, te Yàlla rek tax. Moom bu ko neexee bañ ma bëgg, ah. Bu ko neexee, comme li gars yi di wax naan Wally faale woo ko yooyu, bu ko neexee, même man maa ko bëgg, maa ko faale, sama tolluwaay la.
Kon ñiy wax ni que délégué dafay dunguru Wally amul, parce que gis nañ.
Bu leen neexee, parce que nit ko yow mii am na ku lay gis nga ànd ni rek ñun la da ngay dunguru. Sénégal moo tollu foofu. Boo gisee, buñ la gisee nga ànd ni rek ñu ne ma ngay dunguru, te pourtant ñoom ñooñu dañuy dunguru ndax am na ku leen yor ba di leen joxeel weccet. Baatu dunguru moom suñuy jamonoy maam la ba jonn Yàlla tey du fi deñ. Waaw, bu ko kenn bañ, kuñ ko waxee bu ko bañ. Waaye yow yaa xam sa bopp rek, xam ki nga doon. Ki nga bëgg te topp ko, na xam sa cër.
Dëgg la.
Xam sa gëdd. Te loolu moo am solo. So bu ma jumul, Wally xam na man ki ma doon. Man xam naa ki ma doon. Te loolu moo am solo. Waxi gaa yi nag tey amaana seen wax, cër bi délégué am ci Wally moom lañ bëgg a am te mënuñu ko am. Tolluwaay bi délégué am ci Wally moom lañ bëgg a am te mënu ko am. Wally cër gi mu jox délégué ba jox ko respect bi mu jox délégué, ñoom bëgg nañ ko am te mënuñu ko am. Moo tax faaw ñu wax dunguru. Mënul ñàkk. Loolu la rek.
Mais ñiy faral di wax ni que waa Subatel, comme ni nga koy waxee, maanaam si.
Te jour 31 décembre, dem naa ba woote central, dem naa ba woote l'intérieur pour luyel Wally motard pour mu yóbbu ko. Parce que embouteillage bi dafa tënk Wally ba Wally bi muy dem sax ndeysaan dafa gaare otoom dugg ci moto. Moo tax état bi il faut ñu jox Wally cër, dolli ko ko, donte jox nañ ko ko, mais ñu dolli ko ko. Dolli gi mooy lan? Wally nekkutul koo xam ne tey jii koo xam ne boo wootee centaine de personnes ñoo fay dajale, ay nit yu bëri ñoo fay dajaloo, embouteillage bi nangam ak nangam, te moom bëggul tardeel ñu koy seetaan si. Il est temps nag ñu jox ko motard boo xam ne buy defati tournée yi moom lay àndal ci région yi. Parce que patrimoine la ci biir réew mi. Koo xam ne boo demee beneen réew dañ lay jox cër, ngay siggil drapeau réew mi fu nekk. Kon il est temps ñu jox ko cër boobu noonu. Mooy état bi fi war a ñëw. Donte bi fi nekk daa mel ni jeexal na. Am na keneen ku war a ñëw, ki fi ñëw na xool li nga xam ne moom la Wally yelloo mu jox ko ko. Biñ demee Tamba gis nga ko, di nuyu ministre bi ñu fa fekk muy ministre Sidiki Kaba, ministre de l'intérieur. Def lu am solo parce que jeunesse bi, ndaw yi, loolu la ñuy xaar, ku nekk ku dëkk sa biir dëkk. Comme tey ni mu def Tamba, loolu la ñuy xaar ci yeneen ministres yi. Ku nekk fa nga dëkk war nga faa mën a indi ci décembre bi concert boo xam ne da ngay bégal sa waa dëkk. Am déet?
Dëgg la.
Waaye ñu yor xaalis def sa poche rek di dem ko ñëw, sa waa dëkk joxoo leen cër, joxoo leen rek, loolu xaaruñu ko ci ay ministre. Ministre da ngay mel ni Sidiki Kaba. Su événement 31 décembre jotee nga woo ku mel ne Wally, nga woo keneen benn artiste boo fa yóbbu nag gars yi duñ génn. Booy da ngay woo ku mel ne Wally, sa booy yi dëkk génn, ñu am mbégte.
Xam nga genre yi ngeen wax nag mooy mini mooy tax Sidi di tontu, parce que waxoon ngeen ko fi papa ba mu ni moom papa benn la ci am, mais yow saa yi booy wax rek da nga naan booy bi, xale beeg.
Ah, man baayam laa moom, mënu koo bañ.
Bàyyi Sidi Diop.
Waaw, baayam laa de, ndax ko Waly di baayam, man baayam laa, tama rek ko Waly laa. Wax dëgg Yàlla baayam laa, moo nàmp jox njàpp, mu nàmp, baayam laa ba mu ko bañ, loolu mun ñàkk.
Mais métti Sidi Diop, wax jooju metti woon na ko de, parce que mi ngi naan benn papa la am, benn papa la am.
Dina ko gën a métti ndax baayam laa de. Sidi Diop patron sax baayam laa.
Matar Diop suba teel.
Sidi Diop patron, man baayam laa. Xanaa loolu gën a dee. Seen baay lañ, ñun seeni baay lañ. Booy yi wax nañ ko Thiès, yaa ngi doon dégg peuple bi naan yaay seen baay. Dégg nga wàll ne na ah bon, xaw ma ko woon. Mooy seen baay. Mooy bàyyi Sidi Diop, di bàyyi patron Sidi Diop, di bàyyi patron label yi.
Mais ñi naan dañoo def Sidi comme arme pour Wally, parce que defoon nañ ki nga xam ne moo di Pape Diouf, ndax ñu gisoon nañ affaire boobu ci côté Pape Diouf.
Ah, Pape Diouf ñàkkul fayda de.
Mais léegi instant bi
Pape Diouf da ngeen demee, Pape Diouf nag du artiste bu ñàkk fayda ba tax ay nit di ko jël di ko xeexee. Pape Diouf too ñàkkewul fayda doon. Pape Diouf tamit am na fulla, soxnaam it am na fulla. Du seetaan ñuy jël jëkkëram naan dañ koy xeexee ay Wally, te xam nañ ne Wally du fi morom benn artiste. Loolu buñ ko doon def Pape Diouf sax, soxnaam du ko nangu. Gars yi nañ bàyyi yooyu. Pape Diouf kenn xeexeewu ko te du ko nangu. Voilà, Pape Diouf artiste day way comme ñeneen ñi, mais du nangu mukk ñu koy jël di ko xeexee Wally.
Nee nañ nag Sidi instant bi moom la ñu def.
Waaw, moom loolu moom moo ko nangu.
Ki nga xam ne
parce que moom daa nooy bopp, moo tax mu nangu ko. Mais képp ku koy jël di ko xeexee Wally rek, toroxaram lañ ciy jëlee. Ndax ñoom amuñu fayda ci seen bopp, amuñu fulla ci seen bopp, ndax ñàkk fayda mënul weesu ngay xool, ngay xoole ñu lay jël di la xeexee sa morom artiste.
Mais nee na moom lu mu romb daat koy fay, histoire bu mu gis fay ko, waaye ko laal di nga laalaake.
Kan la?
Moom Sidi, son bi mu mujjee def ni bi mu improvisé ne sur scène, loolu lay xamal, nee na ku ko
Waaw, ñun daal dem nañ Tamba bërki démb, gis naa fa. Maa ngi nuyu waa Tamba, damay bañ a wax, waaye ah, kenn ku nekk sa cosaan war nga koo fonk de.
Maanaam Sidi kon daa fonkul cosaanam.
Kenn ku ne sa cosaan war nga koo fonk.
Fan lan nga bëgg a wax foofu?
Ñun daal dem nañ Tamba, gis nañ melokaan ba te neexuñu. Man waaw, neexuñu de. Omaro nag moom nee na dañ ko doon sànni korte bi kaw seen bi, waa ji ko doon sànni. Barke si waa Omaro gën a neex ci àdduna. Te mais dëgg la, dañ ko doon sànni korte, te ki ko doon sànni korte ma ngi ci biir soirée bi. Waaw, mais nit bala nga ko mën a jéemal dara, da ngay fekk ba jiitu ko, waaye bu la jiitoo ci mbar mi doo ko mënal dara.
Kon daal jàpp nga ni ku ñu waa Subatel ñoo ko yónni pour mu ñëw.
En tout cas daal biñ demee Tamba dañ ko doon jéem a sànni korte moom Omaro.
Mais maanaam ni ngeen def ba xam ni carrément kii dañ ko yónni pour sànni.
Lu waay def, lu loxo def loxo mën na koo dindi.
Dëgg la.
Te ñëpp am xam-xam tamit. Man nit bu ma jàkkaarloo moom, loo ma nar a def damay xam ne yow mii da ngaa jóg pour mystiquement, waaye dama lay rey bàyyi la. Fi kenn moomul kenn ah.
Dëgg la.
Te ku nekk fii ku dépp ne nit ki daa bàyyi boppam, yaa ngi nax sa bopp. Man buñ ma mënoon, man mii rek buñ ma mënoon dara def nañ ko bu yàgg, waaye fii Yàllaa fi ne. Pexe yu ne jéem ñu ngi koy jéem. Dañuy dem sax ci sëriñ di ma jéem a liggéey, ñu jox ko turu sëriñ boobu, sëriñ bi xam ne kii man la, te xamuñ ne sëriñ boobu sama xarit la, mu dëgg ci tànkam. Mais du leen wax dara. Après mu wax ma, jox ma information yëpp, damay ree bàyyi. Nañu ànd dal te xam ne mbir mi du gàllaaj, mbir mi Yàlla la.
Dëgg la.
Sunu borom la. Lu mu xas ba dogal jàmm mënu ci dara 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 dara. Boo doon dem fii ba ginnaaw kiri koro di jéem a liggéey sax du jàpp. Voilà.
Amath mi ngi
Dawal nañ ba ci yàgg nag ci biir dawal bi.
Xam nga moom journaliste.
Ba Omaro bi ñu àndee, xam nga ñoo ànd, muy nelaw ba ci yàgg rek yeewu ne ma honorable, ma ne ko waaw, mu ne am na ko ma doon xoj. Xam nga yooyu yëpp ñu ngi ko doon def Omaro. Nañ bàyyi caaxaan yi.
Amath mi ngi signalé, nee na takk suuf bi nga xam ne Wally Ballago Seck takk na ko.
Kuy Amath sa réalisateur?
Moom dafa garaaw, ay questions yu garaaw lay am.
Mu ni lan?
Nee na takk suuf bi nga xam ni Wally Ballago Seck def na ko.
Ah, moom est-ce que takkul di ko nëbb moom? Ah, nañ bàyyi caaxaan yi. Soxna si.
Mais Wally wel diw ko.
Ñaata yoon yéen a ngi fiy wax Wally takk na takk suuf? Gi ngeen ko fi ndaw soosu nu mu tudd, miss boobu nu mu tudd?
Adja Diallo.
Adja Diallo. Giñ ngeen ko fi keneen ki, am na keneen beneen miss te ñoom booy yooyu génnoon.
Ajaratu.
Non, am na keneen, xaw ma lan, beneen booy boo xam ne miss la fi woon en même temps, giñ ngeen ko fi. Ñi ngeen ko fi giñ daal takk suuf bëri na. Ba fi Wally di def un café avec, xaw ma giñoon ngeen ko fi ne day takk, daa def takk suuf ndaw soosu du bokkoon ci café avec, xaw ma. Li ngeen ko fi giñ bëri na te yooyu yëpp amu leen ci preuve.
Mais bii moom génnul démentir sax wax ni que.
Wally da nga ko mos a gis giñ ko takk suuf mu génn wax ci?
Mais loolu dafa garaaw.
Non, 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 mosu leen ko Amul benn sens parce que soxnaam xam na.
soxnaam, dafa yor soxnaam.
Soxna xam na kan mooy Wally, Wally xam na kan mooy soxna. Soxna jox na cër Wally, Wally jox na ko cër, loolu moo am solo. Da ngeen mos a gis soxna Aïdara génn di détaillé wala ngeen at ba at ngeen gis soxna Aïdara yéen? Wally da ngeen ko mos a gis mu génn di tontante? Parce que xam na ne li ngeen di wax nii du waxi kacaw kacaw dong la nit ñi di wax. Kenn gisu ci wala kenn mun fee taxaw génn seede ne Wally bi muy def takk suuf bi man la yebaloon. Anam nañ génn wax ko. Nañ bàyyi caaxaan yi, bàyyi leen ku rafet ci réew mi rek ngeen ne Wally takk na ko takk suuf. Waa léegi xanaa Wally doo ngay góor ci réew mi?
Daa bëgg lu rafet nag.
Waa léegi xanaa Wally doo ngay góor ci réew mi? Soxna Aïdara mais doy na ko sëkk. Macha Allah, suñu borom def na ko ni mu koy def. Yéen daal Wally doo ngay, ah, yéen daal artistes yi moom Wally doo nga fi góor, kon yéen artistes yi duñ góor, loolu ngeen bëgg a wax.
Waxuñu ko, du suñuy wax.
Ah, yéen a ko wax de, ndax ku fi rafet ngeen ni Wally takk na ko takk suuf. Mais dëgg la, nañ bàyyi caaxaan yi. Wally amul jotu takk suuf, góor Yàlla la, bu bëggee takk ñaareel day dem takk ko. Waxtaan ceeg jabaram ndax jox na ko cër. Waaye doy wu ko dara. Soxna Aïdara mën na ko aawo, mën na ko ñaareel, mën na ko ñetteel, mën na ko ñeenteel, mën na ko fukkeel sax bu ko neexee. Nañ bàyyi caaxaan yi te focus li nga xam ne moom mooy seen liggéey ñu def ko, tañ bàyyi wax waxu takk suuf. Ku rafet rek ñu ne soxna Aïdara takk na ko takk suuf, nañ bàyyi yooyu. Ah.
Délégué, ci at
Wally takk na ko takk suuf. Nañ bàyyi yooyu.
Ci at bu bees bi.
Man jaareetu sow moom sax ngeen di wax, man li ma koy gis ci affaire série ma ay moom ma ngi nekk ci liggéeyam, yéen a ngi koy wax takku takk suuf, mais sax su yéen a ngi koy gis ma ngi nekk ci liggéeyam di avancé.
Dëgg la.
Nañ bàyyi caaxaan yi.
Tey mu nekk suñu première émission ci li nga xam moo di at mu bees.
Li ngeen wax artistes yi nag naqari na ma de.
At mu bees.
Yéen ngeen ni yeneen artistes yi duñ ay góor.
Ah non, waxuñu loolu.
Ah, loolu moom wóoru leen ko Loolu moom wóoru leen ko wax yeneen artistes yi.
na leer, na leer.
Parce que bu ngeen toogee fii ne Wally doo ngay góor ci artistes yi, yeneen artistes yi duñ góor.
Takk takk
Ah mais non, loolu moom waru leen ko wax yeneen artistes yi moom.
Waxuñu ko yeneen at, waxuñu ko kenn.
Ah.
Ci at mu bees bi nga nekk suñu première invité fii ci biir Univers TV.
Ah, macha Allah.
Ah, di bëgg nga souhaité ñi lay seetaan ñëpp une bonne et heureuse année.
Waaw, maa ngi leen koy souhaité, di leen ñaanal sunu borom def jàmm ci réew mi, di leen ñaanal sunu borom ba yéene yi ñu am ci seen bopp sunu borom matale leen ko. Ñu teewee ko ay ati ati at nag. Ba ni ñu fi 2023 bi bàyyee ci jàmm, 2024 bi ñëw bàyyee noonu ci jàmm. At 2000 at yi nga xam ne moom lañ dëdmal. Di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Ba li nga xam ne moo di élection yi ñuy jub si ci 2024 bii, ki nga xam ne moom la sunu borom namm mu toog ci réew mi, sunu borom jox ñu ko ci jàmm. Mu toog fi ci jàmm te ay bañ fee am, te ay sax du fi am. Ndax sunu maam Seexul Xaddim def na fi jàmm ba noppi. Kon jàmm dong moo fi am. Donc ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal site internet yi ci réew mi yëpp. Sunu borom defal leen tawféex ba yéene ji ngeen am ci askan bi, di leen dékk seeni micro ñuy wax seen xalaat ci réew mi. Sunu borom defal leen ci tawféex ba ngeen koy matale. Te it ngeen jéem a juboo ci seen biir. Parce que juboo bi am na solo.
Dëgg la.
Ndax yéen a bokk li ngeen di def. Ku nekkat sa wërsëg bi nga war a am ci li ngay def ci vidéo, da nga koy am.
C'est vrai.
Tey bu 30 site internet ñëwoon fii tiime la may micro, ñëpp ma bokk lu may wax même ci même vidéo bi. Ku njëkk a titré ak ki mujjee titré, ki mujjee titré sax mën naa am pour doole ki njëkk a titré ka doon njëkkante. Kon ku nekk wërsëg bi nga war a am dong ngay am.
Dëgg la.
Ngeen juboo ci seen biir, nekk benn, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo, bañ a mel yeneen label yi nga xam ne dañuy xeexoo, di xiiroo, di ŋaayoo. Ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Site bi ki ko moom sama mbokku taalibe la. Moom la tax ma jàpp ko sëñ Saliou tax. Ñu yàgg nag, yàgg nañ xamante, yàgg nañ jëflante. Boobu ma ngi nekk ci Mouhamed Niang. Donc ñuy jëflante ay teraanga ju bëri, muy nit ku baax. Ñu ngi ñaan suñu borom sitam bi ci at mu bees bi suñu borom yokk ay maqaamaam ba yokk li nga xam ne mooy di liggéeyam. Ba yeneen i journaliste ak yeneen i cadreur ñëw di ci liggéey ci barke Sëñ Saliou. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup délégué. Kon moom lañ fi amaloon, sekkoon ak moom waxtaan wi nga xam ne am na solo. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Comme ni ñu koy waxee, daw leen gaaw ngeen aimé, abonné, aimé, liker, partager vidéo yi ngir ngeen a mën a am information à temps réel. Di leen wax ni que Univers Info TV nag mi ngi leen di souhaiter une très très bonne année. Di ñaan Yàlla lépp lu ñuy def rek suñu borom daat koy boole antoon na ko ak ñëpp, ak projet yu bees yi nga xam ne ñi ngi koy dëtmal ak yu bees yëpp ñi ngi koy waajal fii ci biir Univers Info TV. Merci beaucoup à Amath l'infatigable. Merci beaucoup yéen ñi doon ñu topp à travers toute l'année. Donc di vous di coacher leen ak abonné fi bu baax a baax.
ay boy Bàyyi yooyu quoi, di yebal ay boy yoo xam ne tekkiwuñ dara, ñuy jéem a wax. Man xanaa ma ne Matar Diop moomu ngeen di wax, Matar Diop suba man faale wu ma ko di, lijjantiwu ma ko di. Waaye léegi ku faalewul Matar Diop suba teel, nooy faale ay boy yoo xam ne ay wandang lañ, ba ñuy génn naan dañuy jéem a wax ci ay nangam ak nangam? Du ma leen mos a tontu sama àdduna parce que nawloo ma leen.
Kon doo tontu Pawlish Mbaye ndax nawloo woo ko?
Non, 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 booy yëpp, booy képp benn booy boo gis muy jógee ci suba teel di ñëw ci attaqué da lay am rek, faalewu ma la. Parce que man faalewu ma Matar Diop suba teel déjà. Waaw,
Après mu jeex. Nee na faalewul Matar Diop Subatel, foofu laa koy coupé. Matar, tontu.